Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokk jullit di ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu si waat ci jotaay yi nga xam ni moom lañ baaxoo di amal ngir leeral yenn net ci ay kàddu yoo xam ne daana tukkee ci sunu maam ja, sunu Sëriñ Muhammad Rachid Ndiaye rahimahullahu taala. Incha allah tey danañ andi beneen kàddu gannaaw bu ñu bàyyee Sëriñ Xaadim mu nuyoo ak mbokk yi ba noppi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi topp jataay yi nga xam ne ay ngereñteef la yu daan bàyyi ko ci alwalid rahimahullahu taala, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Xaadim, te dañoo bëggoon a andi kàddu goo xam ne bokkoon na ci kàddoom yi, muy luñ la ne nekku fa nekku fa, luñ la ne nekku fa nekku fa, loolu lu mu ci jublu woon?
Waaw, loolu day cosaanul wax ji mi ngi bàyyi ko woon ci mbokk mu ñëwoon doon seet sunu mag sëñ Moustapha Rasid. Daa ñëw nuyoo, moom daa baaxoo woon di toog ci buntu kër gi. Bi mu nuyoo daa di dugg ci biir, ni suuti mu génnaat. Mbokk maa ngi tudd Lamp Faal. Bi Yàlla dogalee mu génn, Baye Modou laaj ko ne ko ki nga doon seet moom daf fee nekkuta? Mu ne ko waaw, loolu lañ ma wax de, nekku fi lañ ma wax, nekku fi. Mu daal di koy tooñ ne ko baat boobu bindal ma ko ci suuf, nekku fi, bind ko. Lamp daal di maasale, daal di bind nekku fi, muy noon ak kaaf ak faa. Mu ne ko bindal ma ci pegg bi nekko fi. Mu bind noon kaaf faa ñu nuroo. Mu ne ko luñ la ne nekku fi nekko fi, luñ la ne nekku fi nekko fi.
Leen am na ak
jinaas moo am ci diggante bi, lu ñuy wax jinaas Waaw, ndax bu dee nekku fi jële danañ sàdda kaaf gi, dégg nga.
niñ koy waxee.
Nekk nekk looy nekk ak koy nekk. Looy nekk moom du nit, am xar la mooy nekk wala bëy looy nekk. Koy nekk nag nit la moom, waaye ñoo bokk benn àtte.
Nekk du mooy xaar.
Xaar, waaw, xaar goo xam ne si da ngay nag ànd ak sa sago nag, ma doo yàkkamti. Jigéen bu fekkee day soog a ñëw di soog a sëy si, néeg biñ koy dalal li ci gën a bari yu bari du fa nekk. Léeg-léeg mat laa rek moo fay nekk sax. Dana am yeneen yoo xam ne si su ko fa négul du ca mën a jot. Nekku fa nag moom jamono ji, waaye lan mooy tax mu man caa jot mooy da ko fay nekk. Loolu yaatu yaatu la. Ñun ci daara ji bi ñu soog a ñëw fii, ndax ndox mi ngi fi woon? Déedéet. Ndax courant mi ngi fi woon? Déedéet. Léegi ndax dañ ne ah gannaaw ndox amu fi kat, courant amu fi, kon nañ delluwaat fu ñu jóge woon, nga xam ne kon néguñu ko fi.
Déedéet, dañoo toog rek donga yi di rooti léeg-léeg dem. Maa ngi fàttaliku ajuma joo xam ne si jenn waaye daa ñëw jàpp ci loxo benn donga, daa ne ma ndax kii yaa koy jàngal? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kaay, ma ànd ak moom dem ba ca
mairie
mairie ba. Mu daan may wan ab robinet bu dajjeeku foofu, ne ma ñoo dajji lii, nga damaa mujj fay kero. Tey daara ji lu ñu naane ab teen am ndox. Ndox nekku fi woon waaye dañ ko fay nekk. Courant nekku fi woon waaye dañ ko fay nekk. Loo xam ne nekk nga ko fi barab, sa borom Yàlla dana ko indi. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Loolu mooy lépp luñ la ne néewu fa, da nga ko fay lan, da nga ko fay nekk. Ñu bëree bëri nag dañuy yàkkamti, dañuy nekk tuuti rek daal ne ah na dem. Su ko defee loola buy ñëw du leen fa fekk. Waaye loo xam ne da nga koo taaxeerlu fi barab nekk ko fa, ah loolu nag bu mu koy wax, bu koy wax day doon loo xam ne loo boo ko fa nekkee dana mën a ñëw. Waaye am na loolu boo ko fa nekkee du ñëw, ndax dafa nekkut. Moo tax dafa nekkut ga nga xam ne moo Yàlla da koo amalut. Waaye bu fekkee day loo xam ne lu am la moom, boo jaaree ci sabab yi nga xam ne ci nga war a jaar rek, Yàlla mën na laa dimbale. Ñu ne ah kii day cay waaye xool fii rek bi ñu fi soog a ñëw ni mu bindoo woon, lu bëree bëri néew nekku fi woon de, nga ne daa ko fay nekkoon de. Waaw, loo xam ne nekkoo ko fi barab nag, buy ñëw du la fa fekk. Loolu jigéen ñi soog a dugg ci biir néegi sëy yi, léeg-léeg dañuy gis ne seen borom kër xëy na am na yu bëree bëri yoo xam ne si joxagu leen ko, am na ci yu bëri yoo xam ne seeni moroom a ngi koy am, amaguñ ko. Ah, ñooñu dañoo aaja nga wax leen ne la lépp lu fi nekkul nag da ngeen ko fii lan, da ngeen ko fii nekk. Waaw, lu fa nekkut nekk ko fa, dégg nga. Bu ko defee incha Allah Yàlla taala dana la dimbale mu fekk la fa. Loolu day dëppoog li Yàlla wax na la xoolal sa yaj'alu siin googu mu dugal foofu, moom xaw naa gudd tuuti de. Sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra.
Fa inna ma'al usri Masha Allah.
Mi ngo fa inna ma'al usri yusra.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nu teg foofu ndax insha Allahu taala jotaay bi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.